Ñaan yi te jotal leen ci xéewal yi. Xutba bi mat na, matale na. Kon daanaka kàddu yi jaratul muy gudd. La cay amati solo rek mooy ñu xam ne bésu feet la, waaye bésu balonte àq la. Suñu fi jógee, kenn ku nekk jox sa moroom loxo, balu ko àq, te Yàlla rek a tax. Te ñu xam ne loolu lu am solo la ci diggante yi. Wal yaafu wal yasfahu, allah tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum. Alquran nee na jéggalante leen, jéggal leen. Ku nekk tey tooñ bu la waaye mën a tooñ ba mu rëy ci la ko, kon nga nangoo jéggale, waaye tamit nga nangoo jéggalu te mu dëggu ci sa xol. Ni ñu koy waxe saa su nekk, doomu aadama li am ci moom solo mooy xolam bi. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés a ngi ñëw ci kanam, alal ji ñu yaakaar du fa jëriñ, njoboot du fa. Kon nañu setal xol yi. Xol bu setee dana def li imaam doon wax sànq, mooy nangul Yàlla. Ibrahima, li tax mu man li mu man rek mooy xolam dafa set. Ismaila, li tax mu man li mu man mooy xolam dafa set. Suñu yaay Haajara, li tax mu man li mu man mooy xolam dafa set. Kon nit ki toujours nay fexe di xeex guddi ak bëccëg lu setal xolam. Bu sa xol setee, da nga nangul sa boroom, waaye da nga nangul sa moroom li ko Yàlla sédd. Bu sa xol setee, da nga yéene ñépp jàmm. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, te seen ngëm Yàlla du mën a mot mukk lu dul da ngeen a bëggante. Kon nañu fexe bëggante, feeñal ko ci kàddu yi, feeñal ko ci jëflante yi, feeñal ko ci di rafetal saa su nekk. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku bëgg a dem àjjana, na nga jéggal ku la tooñ te nga mën a feyu, waaye na nga jokk ku la dog te nga mënoon koo doge comme ni mu la doge, waaye na ngay jéggal ku lay tooñ. Kon jikko yooyu jikko yu rafet la, ñu daal di ciy bàyyi xel. Ñu ngi ñaan mag ñi, yal na Yàlla dolli leen a yàggal ci suñu kanam. Suñu mag ñi nga xamante ne ñoo dawlu, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla saafara way tawat ñi, yal na Yàlla defal ñu nawetu albarka. Lépp lu ñu jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangul ko. Kàddu yi imaam moo ci joxe ndigal rek, muy Serigne Issa Bass, ni mu koy ñaane. Mu ngi ziyaar mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci tund wi. Serigne Moustapha Abdoul Akram, ni mu ko ziyaare woon ci korite gi, mu ngi koy ziyaar ak mboolem kilifa diine yi fi nekk rek ak kilifa aada yi. Ñaan Yàlla nañu ko teewe ay déwén yu bëri. Imaam Ismaïla motale na kàddu gi, xutba bi dara desetu ci. Lu manqué ci kàddu yi, ñu ngi koy jéggalu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.